Dinaa ci dellu soit ci bëccëg gi pour fàttali ko moom gestion bi mu nekkee ministre ci nguur Abdoulaye Wade. Il fait partie des rares responsables bien outillés ci nguur Abdoulaye Wade ak ni mu tàllee woon te mënoo gañe fa nga dëkk. Ak yeneen yi ci desaat, maa ngi ñëw.
Incha Allah.
Ba xam ñoom ak respect bi ñu leen amal yépp, mën ngaa politique 30 ans. Sa dund jige 60 ans. Sénégal yi bëgg rupture ak changement, nga ni leen continue la ñuy tànn. Moom am na teraanga ba noppi te bokkut ak ñun dundin bàyyi. Contexte bi Sénégal laaj, xale yi dee ci diwaan bi mu dëkk, xale yi dugg ci gaal yi diwaan bi mu dëkk, xale yi nekk ci kaso bi ci diwaan bi mu dëkk. Pourquoi toujours ñoom nguur rek la ñuy teg bët? Moo baax, moo am doole. Xam nga mën nañoo ànd ak nguur te du tee ñuy tenir discours boo xamante ni bii dina mën a. Est-ce que xam nga suñu ancien politiciens yi ñoo yàq Sénégal? Waaw, suñu ancien politiciens yi ñoo yàq Sénégal. Tey kenn ku mën a taxaw conseiller Macky Sall wax ko lu kenn dul dindi mooy Moustapha Niass. Mais boo tuddee Macky Sall mu dal sa kaw, bu ko jaralee saaga la sax na la saaga. Ku wedd laajal Malick Gakou. Ba Malick Gakou doxalee nu bokkut na mu bëggee woon, muy topp ci ginnaaw Macky Sall, daa jëfandikoo baatu imbécile, ñëpp yi dégg publiquement. Ministre yii nii ñoo mënoon di recadrer ministre tey: "Hey jabaat, hey fils, man fii nga jaar, jaar naa fa ba noppi. Nii ak nii laa doon doxalee samay conseils. Ñi àndoon ak man du ñu ñàkk. Sama peuple nii laa fa doon doxalee, sama dëkk nii laa fa nekkee woon. Moo tax je suis toujours quelqu'un. Doxaleel nii, doxaleel nii, doxaleel nii, doxaleel nii, doxaleel nii." Mais bu fekkente ni bii bàyyi yow mi jiitu woon amoon teraanga jooju nekk ci lépp, da ngaa doylul rek ko. Après boo bëggee naan ci ñeexum ñi fi nekk tey, dafay poser problème. Moo tax ma ni kilifa yi war a nekk ay sage, war di jubbanti tey conseil ñii fi nekk tey. Bu ñu bëggee di ëmb ci seen sànqal, ñu leen di daggal ay suusal, du ñu leen mën a wax dëgg. Xam nga ni bokkoo bokk benn Pape Diouf moom, xam nga wax dëgg Yàlla nag siiwatul ci wàllu politique. Daanaka man moom bu ma doon def journal moom du ma jàllale élément am pour muy leer, moo koy sucré, ndax siiwatul, jaayul sama journal. Mais wax dëgg Yàlla, bu taxawee nag naan Amadou Ba suñu candidat, li nga fi am ci parrainage kese, bu ñu ko amoon kese ci ay électeurs yu la votel donc gañe nga.
Non, day firndeel ni bu ñu àggee ci élection yi.
Ba ñu yegg ca.
Léegi nag moom mu wax ko benn responsable, benn responsable. Fan la wax ji jógee?
Ba ñu yegg ca. Baye Moussa, ba ñu yegg ci élection yi, daañu xam ba xam parrainage noonu lay tëddee wala déet. Élection locale yi jaaroon na fi, élection législative yi jaaroon na fi. Moom bàyyi naa ko yaa Aïda Mbodj. Moom yaa Aïda laa koy bàyyil ca gox ba rek. Bambey googu noonu. Non, bàyyi naa ko yaa Aïda, na ko lijjanti ba noppi.
Kon mu ngi noonu, nañu fi yàgg bàyyi rek, yaakaar naa 25 soreetul.
Incha Allah.
Incha Allah. Moussa, lan ngay wax wala est-ce que yaakaar dina juddu ci ginnaaw coow li amoon foofu diggante juge bi ak Juan Branco?
El Hadj wax na lépp, mais li ma ciy dolli mooy démb dañ fi dalal maître Mbaye Cissé, mu wax ci lu am solo. Daal ni maître Juan Branco avocat la, day plaider te day plaider client am, technique bu mu mën a def pour mën a am gain de cause bi nga xam ne da koy def, xëy na da koy def. Mais nag dafa remettre ki nga xam ne mooy juge bi, ne ko fii amul de âge, amul affaire morom, amul affaire papa, xamalal la affaire de droit. Docteur Mbaye Cissé wax na ko fi dem. Nee na Juan Branco dafa delloosi juge bi, mel ni ku koy dëjaat ci ànd ni ko nag droit laay wax ba tey, génnuma cadre âge wala nangam wala nangam. Léegi nag nee na Juan arme bi mu ci mën a amaan mooy bu verdict bi génnee doon lu négatif ci côté am, dina ni juge bi est-ce que nekkul dafa mer ci nangam ak nangam. Loolu yëpp docteur expliqué na ko fi démb ci antenne 14. Muy lu am solo loo xam ne moom comme xam-xamam ci côté boobu la màcc xalifa, dafa doon loo xam ne lu am solo la.
D'accord.